Jéem a xool naka la ñuy gaawee ci liggéeyu ndaw, parce que loolu noonu yëpp tey jii nii bu amee, mën naa ne insécurité bu fi jeexul tamit dina wàññeeku.
Dina wàññeeku. Abdou Nguer, lay wax ci li ni mel?
Waaw, xam nga mbirum banditisme moom lu ñu war a jóg la, te grâce bandi sax la ñu waratul def, maanaam grâce présidentielle dañ ko war a di xool ñi nga xam ne dañuy xeexoo ay xuloo, yenn problème yu ndaw yi. Mais reykatum nit moom kenn war koo gracier. Bandi ku dem dajji butigu jàmbur, rey borom, kooku da nga war a tëdd sa ngiru dund, soit ñu indiwaat peine de mort, kuñ ci jàpp ñu faat la, wax ji jeex. Boo ci faatee benn yoon, ñaari yoon, ñetti yoon, ba bu nit ki jugati dina xool la muy def bu baax, parce que loolu rek mooy régler affaire bi de. Yii nii nii mënu ko régler. Ñëw dóor la benn 15 ans, 10 ans après benn grâce ñëw, gars yi xaw ma nu ñu grâce bi daal nu ñu koy defee noonu, mu jaaxal ma trop. Mbir mi daal nañ jël ay lois yu sévère teg ci, yu sévère, nga xam ne ku ko def, buñ ko jàppee, ka koy bëgg a def bu ko xalaatee rek du ko defati.
Ku sàcc ñu dagg sa loxo.
Waaw, xam nga loolu sax ci àtte l'islam la, duñ ko mën a respecter à 100%, ndax ku sàcc ñu dagg sa loxo, ku fen ñu duma laak yooyu yëpp l'islam indi na ko. Mais dafa am loo xam ne moom comme mënaguñ ko appliquer, mooy peine de mort moom mën nga ko appliquer, ndax amoon na fi, da nga koy indiwaat rek. Mooy képp koo xam ne daal rey nga nit tay ko, ñu rey la. Prison yi dina du bari ay reykatu nit, wala boog ñi nga xam ne dañuy rey nit par accident, ñu corriger leen par accident la, accident moom amul bàkkaar. Waaye képp koo xam ne rey nga nit te tay ko, kaa yu mel nii dañ laa war a taxaw rek dóor la bal, wax ji jeex. Bu ko defee jox leçon keneen ki nga xam ne ëllëg du ko def. Gis nga tubaab yi, malgré ñun jàpp nañ ñoo leen gën jikko, mais ñoom dañ ñoo gën ay loi. Ndax ñoom bu ñuy sanctionné, man Abdou Nguer bu defee ñu koy sanctionné, du dañ koo bañ, mais dañuy bañ Maamun def ko. Moo tax dañuy sanctionné Abdou Nguer sanction bu metti boo xam ne Maamun bu ko yëgee rek danaan oh, loolu du ma ko def. Léegi nag bu fekkoon ba ñiy def lii tey jàpp nañ ci ñaar, enquête ba jàpp ñëpp, taxawal leen tuy tuy tuy, ñu ne këpp seeni moroom di ko gis, boobaa bu ñu jugati dinañ xool la ñuy def bu baax a baax a baax ba duñ ko ñemee def. Loolu laa ne woon naa ko ci wax, loolu kese la woon. Mbir moom xalaat boobu rek laa ci am. Tan kii li bele kii wax mooy ndaw ñi ñu gaaw ci wutal leen liggéey. Ah, loolu da lañ leen digoon. Ndaw nag moom bu tollee fii ngay dëgër piise di leen jële fa ñu nekk, ambulant yi, te wutaloo leen xëy, ah, mën na jur yu mel nii. Nañ gaaw ci xëyu ndaw ñi, bokkoon na ci digge bi de, moo gën a urgence sax wàññi dund bi nag. Ndax dund boo xoolee yenn réew yi ñoo ñu gën a cher la dund foofu, mais am na lu ñu ko jëndee. Ndax potu meew Gloria code potu meew bi ngay jënd 300 600 fii, mais am na réew yoo xam boo fa demee li muy jar ci euro parce que mat na 3000, mais am nañ ko. Fexe daal pouvoir d'achat bi yokk moo gën wàññi dund bi, foog naa fexe ba nit ñi di ko am, di ko mën a jënd moo gën. Loolu daal laa mën a wax ci wax ci.
Jërëjëf ci li nga wax ci sa xalaat. Bintalaay, temps yële dañ fay toogoon di wax ci wàllum tali bi, mu doon loo xamante ne lu metti la, accident yi bëri woon torop. Mais accident bi man bokk na ma ci accident yi ma gën a metti, na xale bu toll ci 9 ans. Moom la moom accident mortel bi am fële ca route bi jëm ci Daara ak Touba. Accident bi nag cœur du village de Sagata Jolof la, non loin du marché. Mu mel ni rek benn oto boo xamante ni mu ngi jugee minicar bu jugee war a soogi la. Moo fël xale bu góor bu tudd Mor Sine, âgé de 9 ans. Moom nag da doon jéggi di dem ci boutique bi di jënd ji mburu. Oto bi daal di koy fël ba xale bi yóbbu nañ ko ci morgue bi.
Mu nekk lu triste Biliya, ba ma gisee information bi lu triste la, mais dafay ñëw del dollee ko rek ci lim bi nga xamante ne bés bu Yàlla sàkk ñoo ngi ñàkk seen bakkan ci kaw tali bi. Gis nga Biliya, du responsabilité kenn, chauffeur si la. Xam nga lu tax ma ne la chauffeur si la? Gis nga ci feetu Tabaski bii, bus yi nga xamante ne moom moo di Dakar Dem Dikk yi, nekk ay bisu état, ba ko état génnewee yóbbu ko fële ca gare bu Baux Maraîcher bu Pikine, yii départ jëm Kédougou, yii jëm Tamba, yii jëm Louga, yii jëm Kolda, yii Bakel, entre autres. Ñoom ñëpp ñu dem ci ay villages yu reculé yoo xamante ne ñu ngi fii ci biir Sénégal, te dañ doon dégg ay limu accident. Mais ba ñu demee ba nit ñi ñëwee nii, dégg nga ci benn accident ci bisu Dakar Dem Dikk yi? Analyse bi ma ci def personnellement, dama gis ni kon foofu réewande chauffeur si moo waraloon accident yu bari yu ni mel, parce que ay bisu état ba mu génnee ñu jox ko ay chauffeurs yoo xamante ne ni ay professionnel lañu, ñu dawal ci seen teeyu bakkan, yóbbu nañu nit ñi ñu tabaski ji, te dégguloo ci ñoom ñu def benn accident ci yoon bi. Kon ñi doon def accident yi, lan moo waral ñu doon def accident yi?
Parc automobile boo xamante ne war nañ ko renouveler, oto yi ci bari dañu màgget, waratuñu daw.
Ñoo mag suñuy maam.
Chauffeur soo xamante ne waratuñaa yor permis parce que ils ne sont pas lucides, dañu war a confisquer seen permis, muy permis à point yi nga xamante ne ci nguuru Macky Sall waxoon nañ ko te ba tey appliqué wuñ ko. Ñu jéem a xool loolu naka lañ koy appliqué, nangu seeni permis. Ak chauffeur soo xamante ne nii dañuy yëg ci oto, oto bi dara sikku ci oto bi, baax na, ñoom ci seen comportement ñooy dem ba sonn war a wàcc oto bi, duñu ko wàcc, ñu ciy daw li nga xamante ne nii nit ki mënta lekk lu dul wërsëgam, ñu bëgg a lekk pepp ak pepet. Loolu moo doon cause accident yi. Tey accident yooyu noonu nga xamante ne nii ci tabaski bi gis nañu Dakar Dem Dikki ba mu ñëwee zéro accident lañ gis ci côté Dakar Dem Dikki, mais entre autres am na yeneen yoo xamante ne nii def nañu ay choc ba ay doomu aadama ñàkk ci seen bakkan. Ñu leen di mastawu tey wax sanction yi na gën a dal. Te it may interpeller El Malick Ndiaye, parce que démb dama jógee ci côté Jaxaay bi, jël VDN bi di ñëw, ma gis liggéey bi nga xamante ne liggéey na ko, muy éclairage bi nga xamante ne am na ci VDN bi. Mu nekkoon benn demande sociale boo xamante ne ñëpp ñoo ko doon jooy: VDN bi na am ay lampe, VDN bi na am ay lampe. Mais dama gis ñu commencé taal lampe yi, mais boo dee xool diggante Malika ba rond-point Malibu ba rond-point fi nga xamante ne nii moom moo di Gàddaay, foofu dafa lëndëm ba chauffeur yi dañuy dawal di freiner ci kaw tali bi, te oto bi ñëw ci ginnaaw bu dee ñëw à vive allure lay ñëw, mais chauffeur bi dafay dawal di freiner ci kaw tali bi. Li lan moo tax muy freiner ci kaw tali? Parce que moo ngi dawal te gisul, obscurité totale am ci kaw tali bi. Mais loolu tamit dafay favoriser li nga xamante ne nii moom moo di accident yi. Kon El Malick Ndiaye, côté boobu na ci gën a gaaw. Boo ñëwee ba côté Cambérène bi, Parcelles Assainies bi, gis nañu ay lampadaires yoo xamante ne taxaw na, VDN boobu noonu leer na, c'est éclairé, mais na ci gaaw parce que dafa am loo xamante ne warta xaar biliya. Bakkanuk doomu aadama kenn du ko fowee, rawatina su fekkente ne yow yaay jëwriñ gi nga xamante ne yow lañ ko dénk nga ciy liggéey. Am na loo xamante ne nii boo ko tàmbalee rek na yegg. Mais VDN bi suñ ci teel ta jóg, rond-point Gàddaay bee la muy def ci ay choc mortel bari na. Nañ jéem a xool naka la ñuy taalee lamp yi mu longé wu jëm fi nga xamante ne nii moom moo di Malika, Kër Massar, comment dirais-je, Lac Rose entre autres, Njaxiraat. Ñu jéem a xool naka la ñuy éclairer voie yooyu mu mën a leer. Kaw péage bi tamit nañu taal lamp yi. Man mënuma comprendre, dama fi dalaloon koo xamante ni elle est la chargée de com bu Ageroute. Ma laaj ko lan moo tax suñu autoroute à péage yi mënuñu taal lamp yi. Mu ne ma autoroute à péage kenn du ci taal ay lampe. Mais mënuma comprendre, yow chauffeur buy dawal nga ne autoroute à péage kenn du ci taal ay lampe. Suñu péage moo gën a lëndëm. Nañ ñu taalal lamp yi, bu ko defee loolu dina wàññi accident yi. Beneen bi ci des mooy ñun sénégalais ñu changer suñu comportement biliya. Chaque jour bu jot fii moom moo projeté la li nga xamante ne moom mooy xew ci route Seydina Limamou Laye bi, yoonu aéroport bi. Da ngay gis passerelle bi nekk nii à 100 mètres, nga bàyyi ko fa, fob sa doom ne da ngay jéggi autoroute.
Doguma la, barki démb damay ñëw. Maa ngi yéeg moto di ñëw pour liggéey si. Mais may ñëw jege di waaj a jege fii nii mooy kii bu rouge bi rek. Mais ndaw si yalwaalkat la, sénégalaise la de. Doom ji góor la, da lay leer ni kii bu amee 5 ans wala 6 ans si la yam. Muy dem, xamul fu muy dem, muy retourné waat. Gis nga oto bi bu freiné wul woon ak man moto bi may yéeg freiné wul woon, kon dañuy rey xale bi. Yuuxu yu métti yoo xam ba vigile bi moom moo daw jël xale bi. Yaay ji fi mu toog, wallahi enzim jógu fa.
Du ko yëgal yaramam, du ko yëgal yaramam.
Ko yaram.
Ñoom dafa mel ni doom yi dañ leen koy may Day mel ni doom yi dañ leen koy may, ndeysaan.
dama bëggoon lu wàcce rek dem attaqué ji yaay ji.
Man loolu yéem na ma
Ay xale yu ndaw ñooy daw fii, seen yaay toog di yalwaat te sénégalaise la.
Dama ni Mooy li ma la wax rek, am na loo xamante ne nii du état, dafa am loo xamante ne comportement doomu aadama bi la.
Olof bu set wecc.
Mënuma comprendre, yow ñu defaral la passerelle ne la fii c'est pour les piétons, nga ciy yéeg pour sa sécurité bopp, nga gis autoroute deux voies, oto yi di ci daw xel woo xamante ne maara day taali, yow nga daal di ne du ma yéeg ci passerelle bi, damay daw jéggi autoroute bi. Su boobaa nag lu la fa dal foofu yow yaa ko teg sa bopp. Am na loo xam dogalub Yàlla la, mais am na loo xamante ne sababub doomu aadama bi la, yaa ko sabablu. Kon nañu xoolaat li nga xamante ne nii moom moo di suñu ay comportement. Tali yi comme cas bi nga xamante ne nii moom moo am ba moor moomu ñàkk ci bakkanam, di gone goo xamante ni 9 ans la am. Ñi nekk ci village yi, loolu liñ koy jooy bari na. Tali bi xat na, bus yi nga xamante ne nii ñoom ñoo fay daw ak minicar yi, buñ dee daw amuñu benn pitié ci villageois yi nga xamante ne nii ñoom ñoo fa nekk di jéggi.
Binta, xale bu am lu toll ci 9 4 at war naa mën di xëy di dem jënd ji mburu boo boutique boo xamante ni daa war di jéggi tali. Loolu ndax wóor na?
Dama ne village yi loolu moo fa am, mais tamit ñoom ñi fay dawal ñoom ñoo war a changer seen comportement. Te it.
Autorité compétente yi nga xamante ne ñoo fa nekk, ñu def ay panneaux de signalisation, xam ne fii pour jéggi la. Yow chauffeur bi, booy dawal ba eski foofu, nga teggi sa tànk, am benn allure, defar ay ralentisseur comme ay dos d'âne entre autres. Bu ko defee loolu noonu dina éviter accident yu bari yi nga xamante ne moom la ñuy nemmeeku. Mais encore une fois, tali bi nañ ko leeral mu leer, nit ñi jël passerelle yi, oto yi jaar fi nga xamante ni fa la ñu war a jaar. Bu ñu ko defee biliya, gëm naa ne accident yi dina jeex léegi Sénégal, incha Allah.
Dina jeex fii ci Sénégal. Abdou Nguer, ñu gis tali bi, waaw, xale boo xamante ne ci 9 at la toll, mu tudd Mor Sine, mu ñu fël ko fële ca yoonu Sagata. Waa Daara Jolof yi nag, Sagata Jolof la, moo yoonu Daara Touba bi. Oto boo xamante ne minicar la jóge war a soogi, xale bi da doon jéggi dem ci boutique bi pour jënd mburu, minicar bi daal di koy fël, mu ñàkk bakkanam. Ins bi mu ngi ca morgue ba.
Waaw, loolu sax mënuma ci blâmer borom minicar bi, ndax nag oto am na vitesse bu muy ñëwee ngay jéggi, du mën a tëb tëb nag freiné, te bu la bëggee moytu nii, mën na ñi ci biir oto bi yépp mën nañ dee, parce que loolu tamit day am. Mais beneen bi ci topp, Yàlla na ko Yàlla yërëm, ndax ndogalu Yàlla laa ko mën a jàppe. Waaye nag mbirum accident yi ak oto yi ak chauffeur si, comme gis nga li transport, tant que état téyelu ko boppam, mënu ko contrôler, parce que bu bàyyee Abdou Nguer bu jot jëndi otoom, taxawal ay kiyam, wut ay chauffeur am, contrôle mënatu fa am. Te El Malick li mu def ci tabaski bi, ñu bari ñu ngi koy rafetlu, mais dafa am nu mu ko mënoon a defee. Warul woon dem wañaar loxo chauffeur yi ne leen nii, déedéet, dafa waroon ne.